N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Yéen gi ñu faat ca Touba te mu toll ci 15 at dong, njabootam a ngi toog di xaar lay tukkee ca autopsie ba. Waaye nag papam nee na teg na lépp ci loxol Yàlla, ba tax mu ne du porter plainte. Papa Balla Gueye.
Tekk tekkaaral la ñu nemmee ko ci njabootu Ndeye Diop gi la ci quartier Soura, gannaaw ba mu faatu te ba tey ji xamaguñu mbir yi nu mu tëddee. Ñu daal di fekk waajuram bu góor ci benn ci bâche yi nga xamante ne moom la ñu daal di taxawal ci buntu kër yi ngir dalal gan yeeg ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir jaale si. Bàcci Diop mi waajuram bu góor muy xam ne mbir mi lépp da koy teg ci loxoy borom bi, tey xaar itam résultat autopsie yi lee.
Lii daal mooy wax.
Kon jotagu leen ci corps beeg
yooyu? Jotaguñ ci. Dañ ne léegi force ñu def information pour buñ ko yaakaar ne buñ ko dañ koy yóbbu Dakar def seen i lifin, ndax seet ba xam.
Autopsie yeeg yooyu.
Waaw, ba xam lan lu ko lor daal, ndax ne xale bi moom nee na maa ko rey, waaye nag force maa ko rey moom sax, ndax xam nga ànd nga ak mbooloo wala yooyu.
Fi mu toll nii fas yéene wu leen yóbbu mbir yi ci yoon, porte plainte ak affaire yooyu?
Ñun kay duñu demante ci ay yoon ak porte plainte.
Fu sorewul dara, maamam bu góor moom itam moo ngi toog, moom mbir bi jàpp ko loolu, daanaka nanguwul sax yëkkati kàddu ci mbir yi lee.
Sama yoon ni man maam rek la. Bàyyi mi ngi nii, bàyyi mi ngi nii, moom mu moo juddoo, lu mu ci wax loolu lay wax, loolu ci bay.
Teeg loolu magam bu góor bi di wuyu ci turuk Modou Diop, moom nag li mu gis mooy yoon dafa war a def liggéeyam ci mbir yi te duñu nangu benn yoon ñu daal di koy nëpp nëppal.
Xale boo xam ne 15 ans la am, ñu rey ko ci reyin bu ñaaw bi ak jëf ji ni mu mel ak dil bu set noonu, yaakaar naa xale boobu 18 ans mënu ko. Ñun dañoo bëgg mbir mi, képp koo xam ne loo xam taq na ci, ñu génne ko teg ko ci yoon, sinon ñun dinañ fayul suñu bopp, parce que bëgguñu ñu tëj ko benn fan naan doomi kilifa la wala doomi leneen la. Ñun ñu nekk ci naqar, ñu tëj ko benn fan bàyyi ko ak ñaari fan na yoon def dem ba jeex, képp koo xam ne tax na ci yoon teg ko loxo. Ñun loolu rek lañ am ci lu ñu wax.
Ba tey ji kàddu yu bari di jëp ci faatu ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Diop. Njaboot gi nag fii ci quartier Soura naqar ak tiis la ñuy dund jamono yile.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi teewlu ak bàyyi xel seen mag bii di RTV Dakar. Indi na leen émission bees, muy seen émission bi ñuy wooyee Jataayu Tawféex. Jataayu Tawféex ngeen ci ànd ak sëñ Mor Tall Tawféex. Émission boo xam si dafay nekk en direct lundi bu jot ak jeudi. Lundi day nekk direct ci Sénégal, ci heure Sénégal 11h ci suba gi. Bu dee jeudi day nekk ci heure Sénégal, maanaam 18h. En direct la émission bi day diire waxtu, dana nekk direct Facebook, direct YouTube, direct Instagram. Daañu ubbi ligne bi, mboolem koo xam ne kii am nga sa gént bëgg ñu firil la ko, boo wootee ñu firil sa gént. Ku bëgg li si xaarlu, maanaam ku bëgg a seetlu say mbir, boo wootee ñu seetal la en direct. Ci biir émission bi danaa waxtaane tawat yi, feebar yi dal doomu aadama yi, feebar ndoxu siti, góor gu tële ci wàllu sëy, tànk yi metti, loxo yi metti, ñi amee bopp bi metti, ndigg li metti. Kon numéro téléphone bi ngeen mën a jàllee en direct ci émission bi mooy 76 369 27 27, 76 369 27 27. Numéro bi mooy nekk noonu ci kanam écran bi. Boo ko defee kon émission bi daañu dugg ci mbooleem fànni xam-xami asraar, daañu leeral lan mooy xaatim, lan mooy tur Yàlla, tur Yàlla bu nekk lan mooy rawxaanam, lan mooy xuddaam, lan mooy turu jinne, lan mooy turu malayka, lan mooy xam-xamu biddiw, xam-xamu maanaam asamaan ak suuf, lépp daañu ko leeral. Façon seet yi am, seet ci petaaw, seet ci ramlu, mooy suñu mbokk pël yi dañuy jël layo def ci suuf tomb, kooku xeet seet la. Daañu seet ci caabi am na, seet ci ndox am na, seet ci wàllu mboq am na, seet ci dugub am na, seet ci big ak fooy am na, yëpp danaa ko leeral. Seet ci kurus yëpp danaa ko leeral. Danaa waxtaan ci actualité, danaa dugg ci mboolem li actualité ci wàllu sport, ci wàllu maanaam culture, ci wàllu santé, lépp danañ ci wax. Lu ci nekk li ci Alxuraan karim indi ak li ci xam-xam indi lépp daañu ko leeral fii seen bii di RTV Dakar. En direct lay nekk, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawféex. Bu leen fàttee woote ci numéro bi nga xam si ci ngeen mën a woote en direct pour ñu firil sa gént, wala nga am nga bëgg ñu seetal la en direct, wala nga am loo bëgg a laaj ci xam-xamu tur Yàlla, tur Yàlla bu nekk lan lay jariñ, ci xam-xamu Alxuraan karim, Alxuraan aaya yi ci nekk lu muy jariñ, saar yi lu muy jariñ, nisif yi ak rubu yi ak sumun yi lan lay jariñ, lépp daañu ko leeral. Numéro téléphone bi ngeen mën a duggee en direct ci émission bi mooy 76 369 27 27. En même temps numéro bi am na WhatsApp, mbokk yi nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal, képp koo xam ne kii tamit ba nga envoyé sa question mën nga ko jaarale ci vocal. Boo wootee numéro bi dana dem, waaye tamit am na WhatsApp muy 76 369 27 27. Ku nekk bitim réew bala ngaa composé da ngay bind plus 221 soog a bind 76 369 27 27. Seen émission Jotaayu Tawféex fii seen bii di RTV Dakar ak sëñ Mor Talla Tawféex. Jërë ngeen jëf.
يسأل.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.